Wute nag lañ la ci àtte. Te Yàlla def nga jekku réew mi. Ndax jàpp nga ne dossier bi dina mës a leer?
Waaw, man nag dama Yàlla baal. Waaye man daa bokk ci ñi xam nga man sama position ci seen télé.
Tey dee dikkaat ci làmminu askan wi, ndax dina mës a leer?
Ci sa télé yow, ci sa télé yow, ci sa émission. Caa waxoon na la amnistie bi waruñ koo dindi. Sa télé laa ko waxee woon. Amnistie buñ ko la sa télé, waaw.
Loo ci jublu woon loolu?
Man damaa gis ne xam nga réew day toll foo xam ne ci coow yi ni mu demee woon, da ngay gis ne lii maam teel koo laal cim réew du la amal njariñ ñaari, parce que laal bi ñu laaloon amnistie, boo dee seetlu juge yi partiellement biñ leen joxee ba amnistie partielle bi, dañ ko dàq. Biñ koy dàq nag, galgal nañu amnistie bi yóbbaale ko te mu ngi fi. Moo waral biñ mënee xëy ñëw ci rabat d'arrêt bi répondre, rabat d'arrêt bu toon am réponse te am na ko, te ñoom ñoo def li tax rabat d'arrêt am réponse te mënoon na ñàkk. Beneen bi ci des sax mooy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Man dama gis ne problème la boo xam ne Macky Sall moo ko fi jaar dama di ko foye. Le fait que foyee na ko nag, boo demee ca Argentine am na projet, am na benn amnistie boo xam ne am nañ 20 ans ñu door koo dindi, am nañ 20 ans ñu door koo dindi. Dégg nga, léegi nag fi problème bi nekk tey, justice dafa soof. Xat na justice boo xam ne yow Sonko, yow yaa toog di leen attaqué boobu kenn ñu taxaw jàkkaarloo yow politiquement di xeex ak yow nu raw ni Macky Sall doon xeex ak yow, ni yow doo accès de pouvoir. Nga am sam xel ak sa xol bu yaatu ak sa yërmande ak sa yéene ak xam ne procès bi la nga waxoon mu naqari ma, naqari samay morom, mooy procès bi du jëmm. Procès bi loo xam ne la même bu dul ci man mën naa jaar ci keneen. Sama classe nee na loolu boo ko wax, ndax boo ko waxee da nga ñuy xañ liñ bëgg. Loola aussi nga dem jël Jomaay teg ca pale ba, na ko fa tegee mooy ñoom si xeex nañu yow, xeex ak si ñëpp ngir bu dara sotti. Yow nga xalaat ne bis boo bàyyee bokkoo ci présidentielle, def na Ablaye Wade defoon Karim Wade, problème bi ngay am mooy dañu jëlaan nguur gi wéyal di doxal ci ni mu leen soobee. Nan nga dem jël sa Jomaay teg, jël sa Cheikh Tidiane Dièye teg, jël sa diw teg, ne nan bu dul fii di fee. Loola ba mu ko réussir moom Sonko en tant que tel, li normal woon jaadu, ba mu ko réussir li normal woon jaadu, waruñu woon a jël benn procès di ko gàll ci kawam. Moom moo war a sécuriser réewam. Te gis nga réew dafa xaw a kon réew loo xam ne la ni ngay xalaatee yow rek boo ko ne bëgg a yore mën naa bañ a sotti. Mooy partiel boobu ngir ñu bëgg a attaquer waa amnistie bi. Gis nga, man damaa gis ne waa APR ci li nga leen mën a jàppee teg leen ci yoon lu bare bare la. Farba Ngom mi ngi nii tey ci kaso bi ñu koy topp, te day liñ ko te liñ koy toppee tey lu ci amnistie bi laal amut. Massamba Mademba ngi nii ba ci et cetera, ñu bari nga fi di dox seen soxla dem ak ñëw, ñoo xam ne tey jii boo leen toppoon loyalement jàpp leen. Gànnaay yi duggoon palais ay 40 nangam milliards, te Abdou Karim Sall am doon nekk ci responsable, nekkoon ministre de l'environnement, te amul droit jënd ay gànnaay, amul droit am signature pour jënd gànnaay, te ministre des forces armées ne fi te yëgu ko. Dossier ba tey leeragul. Te loolu ku ko doon leeral ñoom ku ci taqalaal ci bu dee yow combattre politique ngay def, boo xam looy def wala ngay def sax combat boo xam ne combat bu légitime nga bëgg yóbbu ko justice, mënoo cee ñàkk am ndam. Dégg nga, boo dee xool gànnaay yi nga xam ne itam jëlee nañ ko palais, dugal ko ci ay oto di rey ay nit. Crime ñëpp dëppoo nañ ci ne ak loi internationale yëpp ak traité international ñu ne crime kenn mënu ko amnistie. Lu dëgg comme crime amnistie du ko yóbbaale, te loi internationale yëpp wax nañ ko. Kon képp ku jàpp ne kii rey na nit, war nga ko mën a jàpp te doo faale amnistie, parce que am amnistie jaaru fa. Ak loolu ñuy wax torture, loi internationale ak traité international yëpp nangu nañu ne amnistie mënul yóbbaale loolu ñuy wax torture. Torture bi El Malick Mame Malick Ndour bi mënoon nañ ko transmettre ak justice te sans ñuy laal amnistie wala ñu leen ci justice di fa wax, ndax loi internationale yi mayul Macky Sall pour mu amnistier ko. Situation politique nag yi mu yóbbaale mooy lu mel ne tey problème am na, taal nañ fee, taal nañ fee, taal nañ fee. Te gis nga Auchan yi ñu taaloon ak Total yi ñu taaloon, ñoom ay secteur commercial lañ yoo xam ne ñoom bu bala ñoo ubbi seen commerce bi, état du Sénégal daf leen di exiger ngir ñu jël ay assurance. Loolu daf leen état du Sénégal ci loi yi ñu leen di jox da leen di exiger ngir ñu jël assurance. Assurance boobu nga jël, da ngaa defee ne tey bu Auchan bi tàkkee kan moo koy fay? Du ne waa Auchan ñoom dañoo perte. Auchan bi saa yu tàkkee assurance moo koy fay. Assurance ba kan moo koy fay? État du Sénégal moo koy fay. Kon Auchan ñoom buñ ci amee problème, diggante bi ñu leen di réparé, diggante bi ñu lay réparé ak li nga yàqule ak diggante bi nga doon toog jaay te jaayoo, yooyu yëpp assurance da koy fayal, dañ koy xayma ñu fayale ko.
Kon ki ci am problème mooy État du Sénégal. Loolu amnistie mën na ko yóbbaale. Amnistie mën na yóbbaale Adji Sarr bu jógee fee ak ci caaxaanam ñëw ne Sonko ma def nangam ak nangam. Loolu amnistie mën na ko yóbbaale. Ay amnistie itam mën na yóbbaale benn Mame Mbaye Niang bu dikk ne ICE ak ICF ak nangam ak nangam, loolu amnistie mën na ko yóbbaale. Mais li amnistie mënut a yóbbaale mooy bu ñu ne Sonko kaay wuy ji, mu génn yoon bi laa yaa ko doo jaar ni affrontement am bañ rey ci ay nit, loolu amnistie mënu ko yóbbaale, mënu ko yóbbaale. Moo tax ma jàpp ne amnistie bi daanaka jërul woon laal. Techniquement rek dañu waroon a jël ay jumtuwaay yoo xam ne su si danañ leen mën a jindil débat bu sérieux ci kanam population bi, ñu mettre ne à la justice. Bu dee loolu lañ bëgg, mënoon naa ne. Mais boo fi defee partiel nangam ak nangam, da ngay may doole kenn koo xam ne bëggoon na laa xeex. Te nag gis nga yaa Moussa, justice sénégalaise bi am na si ñoo xam ne duñ tekk seen ngem bu ci xeex Sonko. Tey nag man gis naa ne loolu ci logique, ci seen logique lañ nekk. Logique bi ñu nekk mooy Sonko.
Biir justice bi.
Waaw.
Da nga jàpp ne Sonko da ci am ay noonu.
Waaw, normalement da ko ci am, ndax Sonko jàkkaarloo na ak Bassirou Gueye, ñu waxante, ñu waxante. Bassirou Gueye wax dëgg Yàlla su noonu Sonko, loolu la ko jàppe, loolu laa jàpp man. Sonko itam bu dee ku yaram xel di xalaat la, Bassirou Gueye da ko war a noonoo comme ni mu ko noonoo. Dégg nga, Omar Maham Diallo, man jàpp naa ne kooku Sonko wuru ko may dara. Abdoul Karim Gueye, jàpp naa ne kooku Sonko wuru ko may dara. Su wuru leen may dara, li ma ci jublu du ne maanaam na leen def li wala na leen def laa, waaye na préparé boppam, dégg nga, ba ñoom luñ ko bëgg a luñ gàllankoor, luñ bëgg a teg ci kawam du mën a sotti. Ale Siré Ba keroog suur bi muy joxe résultat yi, Yàlla xam na ni maanaam jëmmi Jomaay pourcentage bi ñu leen gagné muy 54 % yi sax, ki mu dendal moo ko dee, waaye du ko fàtte wax. Day mel lu doon nelaw ci xolam la.
Déet waay sëñ bi.
Ah waaw, da ko fàtte, ñun ñëpp a doon seetaan di da ko fàtte, ñëpp la wax. Dafa proclamer rek, dafa wax mboolem résultat yi ñu am, mais yëpp la jaaxle, mais ba indiwu ko, n'est-ce pas? Indiwu ko. Le fait que nag indiwu ko, amaana da ko fàtte. La ko fàtteloo nag amaana ci xolam la ne.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, dañuy bëgg jëkkanteeg waxtu bi, ndax waxtaan wi neex na, mi ngi bëgg a sori, te am na point yoo xamante ni dafa jëm ci dëkk gi ñu nekk te war nañ ko leeral. Mais lenn lu nga xamante ni tamit opposition bi ak lenn ci askan wi dañ leen koy fàttali. Dañ leen di bëgg a laaj fan ngeen toll ak criminalisation borom ñaari tur yi.
Waaw.
Ndax jàpp nañ ne campagne ngeen ko wër kër kilifa diine, jàpp ni Macky Sall mi fi newoon da ko bëggoon a maanaam doxalee noo xamante ni vraiment ba taxoon na ngeen mën a ci yooyu le combat.
Waaw, xam nga.
Ndax yéen da ngeen a criminaliser tout mbir mi, fan ngeen toll ci combat coowal borom ñaari tur yi? Ndax weer yi nu génn bëri na li ci xewoon, li nga xamante ni ci borom ñaari tur yi xawoon na nekk actualité ci réew mi. Ndem yow nag nangoo bàyyi dara ci joxe ci sa gis-gis. Pour pàcc boobu, ndax dinañ ko mës a criminaliser ci réew mi? Ndax boobaak léegi bi ngeen toogee ñaata weer?
Ok, ñaar at ak dara. Léegi man def naa ci sa plateau bi ñu mujj waxtaan man ak yow, mu bokkoon koog kii Mass Mbuub, te nga téléphone doon Babacar Mbuub. Position ba ma amoon moom laa am ba tey. Man góor jigéen su ma sañoon, maanaam kuñ fekk ñu di ko def, fañ ko fekk mu di ko def, ñu sànni ko bala fetal mu yem fa. Man gis-gis boobu la.
Loolu ci sa position.
De ba de loolu du sama position, de loolu du sama position. Maanaam population bi ñu amal affaire laa bëgg a wax. Xam naa dama sama li ma bëgg ci ngóor jigéen ba pare dellu si population bi ñu amal affaire ñu Sénégal, maanaam population bi ñu doon daal. Maanaam dama ne la man xamila xamila man xamila xamila xawma lootin, dana Yàlla indi dafa ne isaa wajadtumu yaxmalu xamila xawmi lootin faqtulu. Saa yu ngeen fekkee koo xam ne day jëf xamila xawma lootin, rey leen ko. Su ngeen fekkee koo xam ne day jëf, faqtulul faahila wal maf'uul bi. Man wajadtumuhu yaxmilu xamala xawmi lootin faqtulul faahila wal maf'uula bi. Ku ngeen fekk muy jëf jëfi waa kër Luut, maanaam def ak nguur jigéen, ka ngeen fekk mu def, rey leen ko, rey kam ko seqal ñu koy def. Yeneen ku am pédagogie ci wax, nga xam ne saa yu waxee li mu bëgg a wax doone lan la jublu wax. Ku ngeen fekk la wax, waxul ne man wajada rajulun waahidun minkum, ku fekk ci yéen kenn muy def ngóor jigéen rek, dana yéen ñëpp laa wax, bu ngeen doxee den mbooloo ba yem ci ñu koy def gis ko, rey leen ka kane mooy góor ak kane mooy jigéen. Léegi nag loolu nag mu wax yonent bi dafa mel dafa tëj foofu Daf ko verrouillé. Ni mu ko verrouillé mooy yaa Moussa, loolu yombut de. Mbooloo mu bokkut lu ñuy dox ba yem ci jëf jëf ju mel noonu yombul. Fi problème bi nekk mooy da ngay gis ko xam ne day dox ba ñëw ci balcon bi, fekk ñaar ñu koy def, mu woo waa penc mi ne leen daw leen ñu. Loolu leen tara na ko dana bàyyil ba am témoin yii ma la wax. Léeg-léegi nga gis koo xam ne ci Sénégal day mere diw rek, wala ci comportement, wala ci waxee na. Xam nga am na ci ñoo xam ne ci ay góor, dama Yàlla baal, ndeysaan, dañoo juddoo ci kër goo xam daa bëri jigéen. Am na de, am na góor yoo xam ne dañoo juddoo ci kër goo xam daa bëri jigéen. Ñu bëri jigéen mooy, su ma ko waxee mooy say mag dooni jigéen, say rakk dooni jigéen, ngay taxaw ak ñoom di toog ci seen jotaay. Dañuy mujj bu ñuy wax seen accent yooyu ñuy génn ñoom jigéen ñi, yow dañ la ci yóbbaale. Te wallaay jamono bañ la ci yóbbaale doo ko yëg. Da ngay génn ci sa moroomi góor wax rek, nga yëg ne yow def nga erreur. Dafa am bés sama benn wóllëre, maam rakkam, dañ ko yar yarlu yoon ci kër benn sëriñ. Sëriñ ba ca kër jigéen ñi la ko yóbbu ngir muy doxal jigéen ñi ay yonent, maanaam jigéen ñi dong lay gis. Benn bis ma dem ci genn ak màggal, ñu daje fa ak moom, benn xale, benn jigéen mbokkam la boot benn xale, mu ne ko: "Yow sa doom ji daa miñoon, sa doom ji daa dafa miñoon" la ko. Nga xam ne moom yàgg gi mu yàgg ci biir jigéen ñi, jigéen ñi jël terme yooyu, mujj na ko yóbbaale moom. Tey fii bu ngeen toogee, maanaam ni muy def kanam geeg yooyu yëpp, balaay dara sa xel yow da nga xam ne rek kii nekkoon na ci barab boo xam ne tubaarkàlla bari na wu jigéen.
Te taxul mu
Te du jege ko boo ko tuddee tudd loolu, maanaam mu comportement te dañ ko ci gis. Waaye jëmmam moom, bis boo ko tuddee tudd mbirum jigéen moom, mu jël sa bakkan moom. Loolu moom maa la ko wax, ku def mu jël bakkanam. Ku mel noonu nag tey Sénégalais dañ koy wax ne kii góor jigéen. Sénégalais dañuy def loolu, ñoom dañu koy def, ñooñu dañ leen di jox considération góor jigéen. Waaye ba tey sax dafa am lu gën a profond loolu. Am ñoo xam ne ndeysaan seen hormone nag moo xaw a jël ci jigéen, loolu ñu jàng nañ ko. Ko xam ndeysaan bu kàddoom waxee da nga naan kii góor la wala jigéen, parfois sax nga ne jigéen la. Xam même chose góor jigéen ñi sax am na ci ñoo xam bu ñu waxee nga ne kàddu góor lañ yor. Loolu day am. Gis koo xam ne yaramam mooy nooy, mooy lappax, dégg nga? Gis koo xam ne gis nga karaw nii, pour mu am ko rek problème la, day am. Gis nga pour mu am karaw nii rek ci sikkinam rek problème la. Loolu day am ci aw nit, te Sénégalais yooyu distinction yooyu duñ ko def. Beneen bi ci des tam, dañuy mere nit, jëppi ko, tuumaal ko ko, dañ koy def. Viol mi bari ki dem bu ki ñuy wax Fallou Fall, gis nga naka lañ criminaliser viol rek, nuñ def dinaa la yar, luñ ko yaree tëj ko 5 ati kaso. Ba procureur bi taxaw ne moom daal dëgg dëgg li jaaxal na ko, nan lañ mën a jëlee nit condamné ko, emprisonné ko 5 at yoo xam ne preuve bi gën a ndaw, bi gën a palpable, bi gën a ndaw, teg ko ci taabal ci. Procureur bi loolu la mujj a wax. Juge bi ne ko: "Yow lan nga koy toppee?" Mu ne: "Man toppee ma ko dara, ndax man gisuma lu ma koy toppee." Te tëdd na 5 at ci loolu. Loolu dafa garaaw. Moo tax lu waay mel noonu, bala nga ko fa da ngay préparer population yi. Man dama laa wax di la waxaat, yaa Moussa, su ma sañoon ku nu fekk muy def ngóor jigéen, ñu ray leen fañ leen fekk, jël balu bopp yenn ku leen seen bopp, ñu tëdd, sëñ bi dem àlaxira. Mais nañ mais suñ luwaay bu ñu def, bu yaa Moussa toogee ci néegam rek ba gis na ni du yoon, mu mer ko rek, mu ñëw rek ne ko ne nañ ko yóbbu assemblée ñu wate ko. Day mujj di punir nit ñi ci loo xam ne buñ ci xalaatoon avant ñu koy exposer population yi, mën nañu amal njariñ, mais pas mu ñu lor. Par exemple, association féministe yi ñëw nañ benn bés fii ne dañoo bëgg ku leen criminaliser viol. Topp nañ ko Abdou Diouf ba mu dem, criminaliser ko. Ñu topp ko Abdoulaye Wade ba mu dem, criminaliser ko. Te effectivement viol dañ ko war a criminaliser nag. Mais nag population bi ñu koy criminaliser ñoom, ndax ñoom soxlaa gum nañ ko wala soxlaa guñ ko? Ndax soxlaa gum nañ ko? Dañ ko war a criminaliser de, yaa Moussa. Waaye est-ce que soxlaa gum nañ ko? Mooy est-ce que pare nañ pour criminaliser ko? Bu ñu ko criminaliser, est-ce que pare nañ pour accompagner loi bi? Est-ce que nit ñi ñu koy defal itam, ñoom nit ñi, est-ce que pare nañ pour ñoom encadrer ko ci seen xel ba duñ tuumaal viol ku ko defut? Loolu mooy question bi. Mooy ñun indi nañ ko ci 2020, criminaliser ko. 2021 coow loolu, coow lu viol jub fi. Ndax boobu loi jig na Sénégal? Su ma nee laa jig na Sénégal, nga ma déedéet. Ndax ray na 80 nangam personne moom loi boobu, yàq fi alal ju dul jeex moom loi boobu. Indi ñun Sénégal ki ñu bëggoon a def président de la République, loi boobu, parce que donte yàqaluñu ko, waaye mooy fañ tàmbalee ngir mu yàqal ñu ko. Malgré Mame Mbaye Niang la ñu mujj présenté, waaye mooy fañ ko tàmbalee. Moo tax may la ngóor jigéen, man su ma sañoon dañ ci def étude yu leer, diisal daan yi. Mooy ñoom li ñu defaat, ñoom waa Ànd Sàmm Jikko yi, loolu la ñu indiwaat, duñ criminalisé de, ñu diisal daan yi, pas ñu di ko criminalisé. Man loolu mooy ci sama position. Te moom laa la waxoon, moom laa la waxaat.
Ok, waxtaan bi day dox di wéy. Ñu ñëw nag ci dëkk bii nga xamante ni mooy Touba.
Mu am yeneen réalité yi fi am, ndax ñu ngi ci wàccaay màggal gi, Yàlla dogal ñu ngi ci nawet, dëkk gi ndox mi commencé.